Na niru na mbër. Li mbër laaj yëpp Ama Baldé def na ko. Waa Pikine aussi li laaj accompagner mbër yëpp def nañ ko. Lépp loo xam ne doon na baaxal bisam, Pikine def na ko. Waaye bisu victoire ak bisu défaite du benn. Et puis ki mu doon bëreel nan moytu de. Franc, est-ce que gën ngeen jëm bindu Franc?
Gis nañu.
Comme kii physionomie bi. Waaye tama booy Franc, est-ce que seetaan nga Yékini?
Gis naa Yékini.
Gis nga Yékini? Bind bi da lay ëmb. Et puis pourquoi mu sol Ama wéyale ko mu yomb? Dafa am doole.
Am doole. Kon Ama poids bi mu wàññi du handicap.
Dafa am doole. Non, man ay poids yoon wàññi yooyu man gisuma ko.
Ok.
Man du ma gis poids yooyu. Man li ma gis mooy Ama am na doole.
Ah.
Mais Franc moo ko ëpp doole.
Mais erreur bëre bi.
Mais ñu bari dañ ne woon Ama Baldé Franc attanul coowal Pikine, waaye tey Franc bi ñu gis ci géew bi.
Booy coow li fii ci géew bi ci làng gi la yem. Diggu géew bi amul coow. Yow la ak ki ngay bëree ak arbitre bi. Et puis bi ko am Ama cokkaase cokkaas ko, Franc dafa riposte dóor mu dal. Après Ama dafa xam ne donc kii am na doole. Doole bi li Franc li mu doon wax yëpp def na ko.
Def na ko.
Lim
Mais père, Ama ban erreur la def ba Franc daan ko, ban erreur?
Ama erreur nar a daanu. Erreur nar a daanu. Et puis songo bi warul woon gaaw. Parce que li mu calculé woon mooy songo bi bañ a gaaw, mu xeex ak moom wàññi ko. Mais bi mu lambee côté boobu baaxul. Booy bi dafa riposte bi baax. Mu sentir ni donc léegi li ci des mooy bëre. Fi le temps muy réfléchir, Franc daw na jël na ko.
Franc ni mu bëree père, nan nga ko gisee?
Ah non, Franc yoonu bëre la bëree. Xam nga booy daan léppay dajaloo.
Dëgg la.
Franc dafa dajale lépp.
Ah.
Ñëw na ànd ak lucidité, ànd ak njàmbaar, ñeme, et puis ñeme géew bi, ñeme combat bi, wane boppam.
Ah.
Léegi problème bi xam nga lan la?
Ah.
Waa Pikine nanu defaruwaat.
Comme ci naka?
Wa non, dañuy ñoom seeni mbër nañ leen entraîner, jàppale leen.
Kan mooy?
Ah.
Parce que lamb day nekk ci benn bërëb ba ci ak mu rëcc ko. Te loolu la bañ mu dal leen, dal na Faas. Ñu dem ba lamb rëcc leen. Pour ñu dab ko ngaddi problème la.
D'accord.
Caaroy géej fa la roi des arènes waroon a génne, lamb rëcc leen. Comprendre nga? Siteu mi ngi risqué ci beneen côté bi, ci jàmm gën jëm na le. Mais bu lamb, parce que Eumeu tamit mi ngi nekk ci fin de carrière.
Si.
Mais mi ngi doole ba tey.
Mi ngi ak doole, mais en parlant de Eumeu Sène, Franc da ko doon dëkk.
Non, Franc loolu Franc, mais léegi nag Eumeu amatul as dara lu muy wax lu dul bëre ak Franc.
Coow li bari. Waaw. Kon léegi force la, force la bëreeg
Mais père, Balla Gaye
Force la, mais bien sûr.
moom. Aha.
Balla Gaye ñëw na, ñu bloqué ko ci kaw, mu bëggoon wàcce.
Waaw. Waaw, loolu nag xam nga
Modou Lo tamit dañ ko fekk ci suuf, jàpp ko, yéegal ko ci kaw en tant que roi des arènes ban gis.
yéegal ko. Waaw, xam nga nag. Waaw, xam nga nag organisation lamb bi tey, lamb bi dafa civilisé. Coow suuf bi bariwul, càmbar càmbar. Et puis leer na. Loolu la ci gars yi doon wut, mais nag dafa am ay aspect culturel yoo xam ne dafa baax ci làmb. Ay dëkkaate yu demee noonu dafa baax ci làmb, mais nag tey arbitre yi, service d'ordre bi mayu nu leen loolu.
Aha.
Mais liñ doon wut lu ci gën a am solo mooy bëre ci jàmm, mu jeex ci jàmm, le meilleur gagne.
Père, kon da nga ne Franc Ama Baldé, Franc ak Eumeu Sène ñor na.
Te tey ji le meilleur a gagné. Eumeu Sène, waaw.
Kon combat boobu c'est inévitable pour Pikine.
Ah non, bu combat boobu non, Eumeu Sène ci boppam moo Eumeu Sène pourquoi temps yëpp bëriwul?
Si.
Moo ko tey.
Boy, wàcc leen oto bi boobu.
Gaan oh Jibi da ngeen Jibi da ngeen xaw a avancé tuuti rek, tuuti rek, waaw.